Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi ñëwaat di leen nuyu, di leen ziyaar, di ñëw ci benn actualité buñ ma envoyé léegi ci ku ñuy wax Rathia Puuca Mbay. Turam ma dafa sell ba bu nu ma koo tudd di ko wax lii ma ko bëgg a wax, moo tax ma tuddee ko Rathia Puuca Mbay. Yow Rathia Puuca Mbay, yow ku yabaate nga, yow nag ku yabaate nga. Yow heure bii daaw yaa nga daw fattu ci sa ruq, fattu ci sa pax, nee nem benn yoon lañ la fi dégg ngay wax ba ñu tuddee sa jarbaat, tudd la ci mbirum Adji Sarr, nga génne démentir. Man de sama wàllu bopp laa wax, déggaatuma la nga wax ca wax ja. Kon nag tey ñii ngay wax ne dañoo indi débat, dañoo nekk ci débat terre à terre. Seen débat terre à terre boobu moo balisé terrain bi ba nga am fitu tey génn di wax. Seen débat terre à terre boobu bu aboutirul woon, kon ba léegi yaa nga sa pax nee nemm nemb googu nga defoon nag ak patt boobu nga maye woon. Ñu ngi lay ñaan ngir Yàlla yonent bi nga continuer ko te bàyyi ñu suñu débat terre à terre bi. Heure bu élevé débat jotee doo ñu ko wax, ñoo koy def. Yéen ñu soxor ngeen, ndax yéen loolu nga wax nga ni président Macky Sall dafa gaj, dafa perte Dakar ak Ziguinchor. Yéena yow waroon nga rus loolu toog di ko wax sax. Su ko pertee yéena, su jaaroon fa mu war a jaar da koy gañe, waaye yéena loolu affaire localité de affaire localité du président Macky Sall. Waa gox ba ñooy seet ka leen doy, ka féeteeg ñoom ak ka ñu yaakaar, ñu def ko, ñu woteel ko. Rax si dolli yéen a juboowul seen biir, ngeen def vote sanction ruube ba tax lii am nga bëgg ko jël wékk ko président Macky Sall ak ñi nekk ci terrain bi di xeex boobu ba léegi, nga naan ay débat terre à terre. Yow xoola Rathia Puuca Mbay bu ñu fontoo, yow ku yabaate nga, yow ku yabaate nga laa la wax. Yow suñu nee élection raw gàddu, waa poids plume jël seeni plume teg la ba mu mat poids coq. Yow mi mat 100 kilos nga jël sa poids 100 kilos séddale ko ay 1 gramme ki 2 grammes 3 grammes. Bu résultat yi ñëwee doo nërmeelu daam, doo wax dëgg rek te Yàlla tax. Nga bëgg a wax ni ñun ñu nekk ci terrain bi di liggéey boobu ba léegi, du seen dërëm du seen ñaar dërëm, jàppale wu doon ñu dem ak suñuy mayee suñuy doole défendre président Macky Sall te seenuwuñ ca dara. Yéen nga toog ba léegi di naan ay débat bi nañ ko relever, débat bi nañ ko lii. Dëgg la, bu dee lu ñuy wax dëgg la ci ki sant Sagna ak doomu Juma Jang Jaxate, am nañ ci un petit pincement de cœur parce que yaayam nu mu mën a mel mi ngi soutenir président Macky Sall, dañ ciy am pincement de cœur. Waaye lii politique la, lii ñu ko waxal bu doon ci côté président Macky Sall la am, dañuy saisir occasion bi. Gis nga li nga wax dëgg la, ku nekk am nga sa passé, am nga sa leneen, waaye nag ñoom ñoo ñu jaay ne un nouveau type de sénégalais, dañoo jub, dañoo lii, dañuy defar jukko yi, ñoo ñu ko jaay. Tey benn Babacar Sidibé tey bu demoon ëmbali, kenn du ko tudd, kenn du ko lii, ndax kooko lijjantiwul kenn, kon kenn du ko lijjanti. Ñoom nag ñoo fi nekk di lijjanti nit ñi, ku ñu xamal génneel la, ku ñu xamalul créer la, tafal la. On a fait que leur rendre la monnaie de leur pièce. Yow Rathia Puuca Mbay, yow laay waxal, yow ku yabaate nga, ku yabaate nga. Waaw, matu leen mbuus tey yàqu mbuus. Waaw, yow doo dara, yow xam nga li tax nga ñëw tafu ci président Macky Sall. Waaw, matoo mbuus te yaa ngi yàq mbuus. May ñu jàmm nag, bëgguñu yegg ak yow fenn fi, na nga ñu may jàmm ak salaam. Waaw, foofu rek la ñuy yem ak yow. Su lii ñuy def beneen luñ ko ñuy de l'autre côté rek de, même beneen côté bi ku fi def lu defuwul dañ koy taxaw defante kook yow. Ñun Sénégal moo ñu ñor, pas seen parti pris yooyu ak seet la nga yaakaar ni moo lay dooleel nga di ko wax. Nekkuñu si président Macky Sall sax su defee lu ñu àndu dañuy taxaw dénoncer ko asama keneen. Tu nous emmerdes, va te faire foutre.